Félicitations Franc, du courage Ama Baldé. Lamb ji nag, ku nekk da ngay wax la nga xam, waaye la ca des dañ koy bàyyi ak experts yi nga xamante ni bu wax jotee ñoom ñoo war a wax. Ñu dajee kenn koo xamante ni ba lamb dee lamb ba léegi lim ñu ci dala wax dañ ciy teg suñu bët. Alhamdulillah. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, l'international, l'incontournable Safi Dieng lañ tooga. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yu koy seetaan. Safi, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu baax, di la siyaar, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu monde entier. Képp kuy bëggee Allô Sénégal rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di wax gars yi ni leen dana fas yéene waxtaan rek. Te waxtaan li ci dàq mooy nga bañ a dégg te fas yéene déglu. Parce que boo déggee, bu fekkee da ngaa bëgg a déglu li la neex dong ngay bëgg a dégg.
Dëgg la.
Te làmb mënta ñàkk analyse, faaw analyse am. Mais da ngay xool li ci am njariñ ak sa mbër li ko arrangé. Nga conseillé ko ci loolu, jàppale ko ci loolu, te bañ a dégg waxu supporter. Parce que supporter moom li muy jàpp mooy mbërëm daa war a daan. Peut-être mooy loolu, te loolu du làmb, làmb daan la ak daanu.
Waaw, le lambalogue de Thiès, Safi Dieng. Safi, noo dundee làmb ji, Ama Baldé bi, coow li moom ak digganteem ak Franc?
Waaw, bon, comme sénégalais yu bari, ah waaw, comme sénégalais yu bari, bon.
Làmb ji bëri coow ah.
Non, man xamoon naa ne li bettu moom tamit aussi tamit. Non, bettu boo xamee ñaari mbëri, xam seen qualité, dégg seen encadrement yi ni ñuy waxee, xam fi Ama jaar ak li tax Ama jël combat bi, xam fi Franc jaar ak li tax Franc ak li Franc jël combat bi. Mu demee ni du la jaaxal quoi. Si boo xamee làmb nag.
Mais balaa maa ñëw ci làmb ji, Ama lan moo tax mu jël làmb ji kon?
Ama dafa nekk doomi gor.
Ndax Ama moo laaj Franc.
Waaw, xam nga laaj dem soble.
Waaw.
Togg yi am laaj yëpp dem soble. Ama dañ koy nuyu au passage, di ko encourager parce que mbër mu am jom la. Ama xale bu yaru la. Ama mook Franc du woon combat. Non, non. Man lépp lu ma la wax ci làmb, preuve laa lay wax, du ma ne dégg naa wala lii.
Déedéet.
Ama Baldé mook Franc du woon combat. Franc Eumeu Sène la waroon a bëril. Léegi Ama yar bin ko yar ak lim nekk doomu gor, li Franc di wax Eumeu Sène magam métti ko.
Waaw.
Mu ne Franc maa ko jël parce que fa war a bàyyi sama mag Eumeu Sène. Combat bi maa ko jëlal sama bopp te Eumeu Sène laa ko jëlal. Sénégal yëpp gis nañ Eumeu Sène taxaw daan ne bi Ama Baldé jëlee avance bi sama kër la jubal si. Ama Baldé taxaw plateau bi mu bëre Gris Bordeaux pare ni nan ma jox Franc.
Waaw.
Nan ma ko jox, maa ko jël sama bopp. Ñu ne ko non, sa yaram dafa tàng, mu ne non, sama yaram tàngul nan parce que na bàyyi sama mag Eumeu Sène. Kon kooku vraiment wane na ni xale boo nekk ak sa mag war nga ko mën a défendre ci côté bu nekk. Moo tax man la combat Ama Baldé ak Franc du woon combat, du am du Franc moom moomoon combat bi.
Kon erreur, est-ce que du erreur kon ci Ama Baldé?
Non.
Mu jël combat bi.
Non.
Wala ñàkk conseil.
Non, du loolu sax, am na ñu gisee loolu. Mais xam nga, qui ne prend jamais de risque n'aura jamais de risque. Àdduna moom faaw nga jël risque pour mën a, parce que am na combat yoo xam ne da ngay jël risque pour daal ne pour mën a àgg fi gars yi àgg.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag le problème en est que est-ce que Franc moo nekkoon yoonu làmbam? Def na ko d'une part pour lan? Pour sauver honneur magam. Parce que jàpp na ne Franc, bon, yéen wax ji bari na. Li mi ngi wax côté gauche, wax côté droite, mi ngi ba dem na sax ba jàpp ni Franc mi ngi dépassé magam.
Waaw.
Mu taxaw ne Eumeu Sène sama mag la, wane ni moom doomu Pikine la, traité Pikine mooy daw ci yaramam. Balaa benn xale di bëri Eumeu Sène moom ngay bëril.
Waaw.
Kon côté boobu chapeau à Ama Baldé. Wane na ni xale la, bëgg na ay magam, jox na cër ay magam, parce que làmb tamit loolu la quoi.
Waaw.
Ku taxaw dëkk sa mag, xale nga, da ngay bëre ak moom. Parce que làmb amul daan ren ah, dan lay daan tey, suba nga daan, après mooy loolu.
Waaw. Mais tey ñu seen préparation làmb, ban erreur la Franc def wala ban erreur la Ama Baldé def ci préparation yi? Ndax gis nañ ni Ama mel na ni.
Xam nga préparation moom coach yi duñ benn. Préparation coach yi duñ benn. Gis naa état bi Ama Baldé indi na doole, indi na lépp, macha Allah, mais pour man, à part bëre bi tout, Ama dafa dese ay ñaankatam waxuñu ko dëgg.
Ah, ci mystique la daanoo.
Non, non, waxuma mystique dox dégg, waxal baax li ma la wax, déglu li ma la wax.
Maa lay déglu.
Du ma ne ci mystique la daanoo.
Waaw.
Mais dama ne la Ama Baldé.
Waaw.
Ñu bari ñu koy ñaanal dañ koy nax.
Lekk xaalisam.
Asi dañ koy nax. Lamine, lépp lu ma la wax ci làmb preuve laa lay jox.
Acca.
Ama Baldé taxawul fii ni Modou Lo mi sama xamoon ne nii la toll du ma ñàkk ci moom 1000 francs.
Waaw.
Kon lan lañ ko wax ba tax Ama Baldé wax loolu?
Kon dañ ne ko.
Maa ngi yooyu wax de.
Waaw.
Ama Baldé taxaw na.
Waaw.
Daal ne ba arbitre ne firi Modou Lo du ma gis. Moo ko xool wax ko. Am na la amut?
Waaw.
Est-ce que xam nga ne Ama Baldé comme moom ak Modou Lo, lépp lu mu naroon def Modou Lo muy sànni gàlla def ko ne dafa échappé ko loolu gisul Modou Lo. Ama Baldé préparation combat bi benn yoon la gis Modou Lo te Gambie gis te concert Pape Diouf, mu toog gauche, Modou Lo toog droite. Am na wala amut?
Waaw.
Wax ma waaw, dama ne dama am na, am na, am na.
Acca.
Léegi Ama léegi li mu réussir woon contre Modou Lo, da koo réussir ci Franc, maanaam sotti na Franc gàllaaj, kar nañ ko, def nañ lii, def nañ lële, ba loolu taxoon mu gënoon am confiance ci combat bi.
Waaw.
Man ngay waxal de.
Waaw.
Kon Ama lu bëri da koo tegoon ci gàllaaj.
Déedéet, yaa ko wax de, man waxuma ko. Mais lu bëri lu ñu ko waxoon ci combat bi ci ay sëriñam. Non, waxuñu ko dëgg.
Dañ koo nax.
Yaa wax loolu de. Mais daal na gën a defarwaat. Xale la. Am na lépp, mais pour man si bu dee ci côté mystique bi. Mystique nag feeñu fa démb. Mais Ama daan na indi lu gën a wóor lu mu indi démb. Lu mu indi démb doyuma. Ba pare c'était pas normal Ama laal lu ñuul démb.
Laal lu ñuul, c'est-à-dire?
Daa du bëgg saf gisoo lu ñuul li mu waruloo noonu. Lu ñuul démb warul bokk ci Ama. Loolu doyuma, sama xalaat bopp nag laa waxee. Ku am nekk droit.
Ak ko xam làmb ak ku dugg ci làmb.
Non, ba pare est-ce que xam nga ne Ama Baldé dafa changé ngemb li mu doon ngemb bokkut ak bi mu laal contre Gris Bordeaux. Non, man ngay waxal, demal VAR. Bu la neexee kay émission la nekk. Tàppel Ama Baldé Gris Bordeaux, nga xool Ama Baldé lim ngemboo contre Gris Bordeaux, est-ce que moom la indi lamb ji passé?
Démb gis nañ ni dafa mel ni ngembu cosaan la def.
Moom la daan def, mais par rapport bi ñu bëri Gris Bordeaux dafa mel ni bleu bleu blanc noir la indi wala bleu noir. Démb vert jaune rouge blanc la indi.
D'accord.
Déedéet. Ama Baldé départ combat bi baax na parce que arbitre dina firit mu soufflé, mu jël combat bi yéen ko Franc. Ci 30 secondes si départ bu baax la am, mais dafa def erreur de compatibilité. Maanaam boo non li daloon Balla Gaye contre Boy Niang du ko dal, ndax Franc dafa sóorandi ba Ama ne firib rek clip clap, Ama de dal ci kawam.
Waaw, loolu Franc sóor.
Loolu sóor. Bi arbitre ne firit, Ama Baldé tey boo xam 30 secondes yu njëkk yi gisoo Ama Baldé, Franc dafa jékki-jékki replier waat. Bi mu replier woo taxawaat. Ama dafa déplacé wu dem gauche dem droite soo ko reculer, recul ba moo dul woon yoon. Attaque direct la woon. Attaque sans dóor. Da ngay attaqué mais doo ko dóor. Bëri laay wax ak yow de, xam-xam laay wax ak yow nii.
Waaw, mais da ngay attaqué xool fu mu féetee wala.
Waaw, si waru woon a arrière parce que arrière dafa am deux façons. Dafa am gàllaaj yoo xam ne bëggul arrière. Ama ci kanam rek nga war a dem. Mais compatibilité bi la erreur de compatibilité la def. Départ bi baax na parce que dafa taxaw. Parce que Balla Gaye day bëreeg Boy Niang, yaakaar ne bu gëtu sëqaltee Boy Niang, Boy Niang day daw. Balla Gaye sëqatal Boy Niang, Boy Niang taxaw, mu sëqatal Boy Niang, Boy Niang taxaw, Balla Gaye taxaw. Am na lu amut? Taxaw bi Balla Gaye bi bu Boy Niang taxaw dafa yàq calcul.
Balla.
Boy Niang dafa yàq calculam. Mooy démb Ama Baldé départ combat baax na parce que immédiatement à une fraction de seconde rek yàq na calcul Franc. Parce que Franc mi doon xaar arbitre bi rek, Ama Baldé dina taw ci kawam. Ama téye li mu yor, Franc gëdd ko, Ama taxaw, Franc taxawaat. Fraction de seconde boobu loolu moo doon jeexal combat, mu nekkoon clé du combat bi ci Ama Baldé.
Kon loolu maanaam bataille psychologique boobu noonu jot na ci am.
Parce que xam nga Ama Baldé nekkul mbër muy taxaw. Ba pare dañ koo téye loo waxam.
Loolu lañ ko conseillé.
Ah, xamuñ ko mais loolu am de.
Dañ ko am téyel sa bopp.
Ah non, si dañ ko téyel li mu yor, mbër du bàyyi ma nenam. Mënoon na lal piège. Parce que la répétition est pédagogique. Modou Lo musul arrière, dafa arrière Ama. Modou Lo di ànd ak Franc, Ama ñu change stratégie mais continué wu ko. Te lamb ci diggante bu ndaw erreur mi ngi mel ni surface de réparation. Libéro yi am na nu ñuy juumee rek. Groupe lay encaissé.
Mais damay bàyyi fil conducteur bi ma topp ma nekkoon ñëw fekk si la sa logique. Tey gis nañ Ama mel ni ku dóor gauche droite. Franc rappel ko benn. Ci ñun ñi nga xamante ni làmb ju terre à terre la ñu dañ jàpp ni rappel boobu ko Franc rappel moo yàq làmbam.
Non, Franc dafa entamé xeex bi, ñoom ñaar doon entamé xeex, mais Franc dafa dem ba ci biir bëgg xeex bi jeex. Biñ jàppante ci biiri baaraam, yow ko ne jàpp sa baaraam morom, Franc mu ko imposé xëcc ko ne ko kaay ne xeex bi jeex na, nan kaay ñu bëri.
Est-ce que loolu arrangé na woon Ama teel a bëri bi te
Non, munu ko dara, munu ko dara parce que doole yi tolluwul nag boo bëggee dégg dëgg.
Da ko ëpp doole.
Waaw, man loolu laa gis, Franc du ko ëpp doole, loolu laa gis.
Kon lu nekkoon avantage Ama Baldé comme que Franc ëpp na ko doole?
Waaw, mais xam nga tamit doole tamit bokk na ci bëre, mais du doole kese mooy bëre. Xam-xam da ciy ànd, réflexion, capacité, empathie, nga soog a bëree, réflexe soog a ñëw. Ndax mbër daan na soo démb Lac Rose ak ki nga xam tey ji moom mooy lis ko ëpp doole.
Lac ci gisin da nga naan Lac moo ëpp doole.
Ah, loolu moo am sax, Lac Rose moo ëpp doole. Mais capacité, réflexe, intelligence, rapidité.
Moo jeexal làmb ji.
Ah si, capacité mooy boobu da koo imposé, intelligence mooy da ko daw mel lu ko ragal. Réflexe mooy da ko bàyyi bu mu génn mu dóor ko rek taxaw, da ko dóor génn rek boobi daan am na wala amul?
Am na.
Làmb lan lay wax.
Mais tey ci biir géew bi, maanaam lecture boobu noonu am na ci diggante Ama Baldé Franc, Franc Ama Dioum. Est-ce que daw jàppante bi Ama wane foofu wane wu fa cuune ci jàppante bi?
Non, bokkuñu, mooy li ma la wax sànq. Ama avance jàmbur lu jël avance Eumeu Sène ko moomoon. Ama dafa wane bravoure. Su ma doon moom nag ñi ma ngem ñëpp sama xaalis dañ ma koy fay.
Ya.
Sur 100 %, 95 yëpp dañu ko lekk xaalisam, dañ koo nax. Li ñu ko waxoon amul. Non, man ngay waxal.
Kon Ama lam fa nekkoon.
On lui avait promis d'être le roi des arènes. Il a été roi le jour, mais il n'a pas remporté la couronne.
Wax naa la ko, waxati ko.
Waaw.
Dama déglu te bañ maa dégg.
Ak ma lay déglu, loo tax saa su ne may gàddu sama.
Ama nekk na roi des arènes mi bëri Modou Lo parce que sol na couronne ba tegaat ko. Kon nekk na roi, mais yóbbul couronne. Ñu bari dañ ko indi ko ay folklore nii ba lañ ko indil ci at géew ba. Non, d'accord uma. Am na xam ne sooy bëri ñoom waroo laal lu ñuul. Ama démb yaram bi dafa waroon a bari ay suratu Yaasin, ay ina ay ixtaan ay ina axte naakal kawsara yu bari, ay li laa fi xurisin, laal lu weex tàll, waroon laal lu ñuul. Man ngay waxal.
Boo doon yóbbu Ama, loolu nga koy yóbbu.
Yow foo ne nga naa ma lan.
Mais benn côté dañ ni.
Ay basmala yu bari, ay 313 basmala, ay li laa fi xurisin, ay xulaaw yu xal kaafiruuna, loolu la waroon a bari ci yaram bi, mais dañ ko nax.
Mais ba nga dikkee kon ci mystique, nga xool Franc, nga gis Ama indi lu ñuul. Nga gis Ama indi leneen.
Non, lu Franc dafa indi ñetti gétt. Xam nga Franc charia topp ko dara ak xaqiiqa topp ko dara.
Waaw.
Franc mën a yem.
Waaw.
Dafa laa junj.
Non, Franc damaa gis mu génne fiti ci génne jalang.
Non, mooy li ma la wax. Dama laa junj.
Waaw.
Imam bu toogee ci mboolem Baye Fall, su bëggee waxtaan, waxtaan wi ne xaqiiqa lay waxtaan, mais waxtaanee charia, Baye Fall dañ koy duma. Wala xamoo yooyu olof?
Da xam naa.
Ok, kon jeex na.
Mais kon Ama ba yow bi nga gisee Ama indi lu ñuul li, kon nee nga sayee de.
Non, mais yow it sa waay, ñun du ko man la, man 95 ba léegi maa ngi ci làmb. Ama yaram bi ay lii laa fi xurashin la waroon a bari, ay ayatul kursi yu, ay basmala 313.
Mais tey bi nga gisee Ama mu sumeeku, nga gis Ama daw def aller retour ànd ak Balla Gaye fii, ba nga gis Ama état physique bi mu indi.
Non, indi na état, indi na doole, mais kenn du ko ëpp doole. Franc du ko ëpp doole. Franc neexul de gaynde. Franc li waral gars yi def seen coalition takku wallu boobu ñoo taxaw.
Waaw.
Xam na li tax de.
Ci mystique léegi dama lay topp. Ci mystique da nga doon wax ni boo doon indi Ama, doo ko indee noonu, lii laa fi xuree yi ngay bari ci la yaram. Est-ce que kon côté boobu noonu papam ju manqué wul Double Less? Ndax gis nañ ni mu ko daan taxawoo ci mystique, gis nañ ni mu ko daan taxawoo ba dernière minute. Da daan taxaw ci wetu géew bi, takkal ko dernier sengoor gi.
Wax naa laal li ma lay wax, foofu laa ci mën a yem. Am na xam dama ci xus quoi. Waaw, foofu daal laa mën a yem.
Waaw.
Mais daal dem moom waru woon a laal lu ñuul, dama contre loolu, waru woon a laal lu ñuul.
Noo jàngatee coalition bi am Ama Baldé, Balla Gaye, Eumeu Sène ak Baboy contre Eumeu, contre Yékini, contre Franc ak Modou Lo dong?
Yaa ngi fàttaliku 19 mars 2000?
Ah, booba gone laa di.
2000 yaa ngi am ñaata at?
3 at.
Ah bon?
Waaw.
Ah, macha Allah. Kon donc li may wax, bon, xëy na mag ñi ñoo koy xam. Ama Baldé mooy li ma la sànq, la répétition est pédagogique. Et quand devrait suivre le cerveau se met à l'infinitif. Daf ko jël parce que jàmbaar la te bëggul pour dépasser ay magam. Mais Ama ak Franc, non, duñ sax benn, il ne vogue pas sur le même rang.
Ah, kon Ama da ko bal, Franc da koo mën ñaari yoon.
Non, duna bokkul. Ama champion la. Bokkuñu quoi. Te am na ko doo xam soo waxee rek gars yi analyse dafa xaw a métti. Mais ñi xam làmb dëgg dëgg dëgg, gisoo bi mu taxawee ci biir bi Ama bëreeg biir ba taxaw. Pare daan nañ ma jox Franc.
Waaw.
Lan la ko Père Mansour Diop wax? Sa yaram dafa tàng.
Yaram bee tàng.
Kooku war a bëreeg moom, lan la Boy Niang wax après?
Dañ non, yaram bee tàng.
Nan bàyyi ba mu tekk ngeen parce que xam na ñu war a bëreel.
Waaw, bu ñibbee dinañ ci wax.
Waaw, kon ñooñu wax na noonu moom. Mais Ama gor la. La la jor waxoon Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa la dafa dem ci moom ni ko: "Mbàkke, ñaanal ma, dama war a xare ak nasaraan bi." Mu ne ko: "Baal xare bi, ma defal lu gën xare bi." Mu ne ko: "Mbàkke, Kajoor nee na ma yow turus na ma dellu ginnaaw."
Ndeysaan, mais.
Ama Baldé mës na am combat, signé contrat, mu jooy.
Ba fàttaliku ma ko de, wala amul sax laay wax de.
Ñi koy ñaanal bu ndee ay gor.
Waaw.
Ama gor la, ndax ku fekk sa kër baay moom nu mel, nga màgg defar kër ga, yor waa kër ga. Am na ñoo xam sax man nii ñooñu sax bu ne ay jullit daf may jaaxal quoi.
Ci ñi ñaanal Ama.
Non, dañ ko woon waaye waxuñu ko dëgg. Man Ama dama ko yërëm. Ama ku ne ngembul wutul amul wutul ay ñaan ci combat bi, waxoo dëgg. Parce que Ama mënu woon supporter ci àddunaam. Li ko gën a naqar ci àdduna mooy Modou Lo daan ko, Franc daan ko.
Oh.
Saa yi neexul, ça fait mal au cœur. Neexul, dafa métti ci xol.
Ndeysaan.
Mais ñi koy ñaanal ñu ci bari.
Dañoo lekk xaalis.
Barki si non, man ngay waxal, dañ koo nax. Ama Franc daan ko, mu génne banaa taxaw ne nii def si signe boobu.
Waaw.
Y a quelque chose.
Kon am na lu ko bett.
Ama Doomu jàmbur la. Nit ki boo seq ak moom nga nekk as gor, bu ko wor. Nit du war moromam.
Kon Ama dañ ko digoon ndam kon.
Waaw, mais ban sëriñ ngay dem mu naan la ma la nangam sangam? Sénégal gii dóor ko marto yi, sëriñ yow foo ne ngay waxal. Yow gisoo ba gis kéwal ci cumukaay Ama Baldé, buntu kër Ama Baldé, Ama Baldé di génn.
Maa ngi woon ca buntu kër ga di.
Gis nga kéwal gi wala gisoo kéwal gi?
Waa Gambie ko indi.
Moo yow Gambie waaye yow doo ma may jaam ngaan may Gambie. En tout cas daal ku ci gor ku ne. Ama responsable la, doomu jàmbur la.
Mais ñu bëri dañoo gis ni Balla Gaye ak Eumeu Sène ñëw gi ñu ñëw stade imbu fa boucan, coow li avant làmb ji bokk na li yàqal Ama.
Ama li ko yàqal départul foofu de.
Ah.
Yaa ngi soog a ñëw ci début émission bi nag, fii la émission bi neexee.
Ay ca.
Li yàqal Ama Baldé, li ko njëkk a yàqal mooy.
Waaw.
Dafa taxaw waat, te làmb kenn du ci waat.
Làmb day wore.
Ñetti mbër laa lay jox.
Waaw.
Sénégal dafa am ñoo xam ne amuñu ay taalibe, amuñu dara, mais boo taxawee boo giñee si rek ñoom ñu dëpp affaire yi. Am man ngay waxal. Amul ku fi taxaw.
Waaw.
Daan ni sama diggante ak Balla Gaye amul kuy noyyi kuy teema def li ma bëgg a def.
Waaw.
Nu mu tudd?
Yaxya Diop.
Ku daan mag Balla Gaye?
Balla Gaye.
Eumeu Sène.
Waaw.
Lu mu waxoon Modou Lo? Boo doon góor Yàlla Bombardier du lu rëcc.
Waaw.
Te su ma la jàppee.
Oh.
Alaaji Bécaye Mbaye lu mu wax Eumeu Sène, jàkkaarloo Eumeu Sène ak Modou Lo bu mujj bi.
Waaw.
Ban demee ci papa yaay doom, nu mu tuddati, estati ba nekk Ndakaaru Njaay. Monument de la Renaissance.
Monument ba, waaw.
Bi nga xam ne Eumeu Sène mi ngi dugg si, la la ko Alaaji Bécaye Mbaye di wax? Wala da nga ko fàtte?
Fàtte naa ko.
Da ko ne buur baa ngi ñëw. Buur baa ngi ñëw, kuy buur ku dul Yàlla sunu borom? Eumeu Sène taxaw ne ko yow min jàpp gutal ngum waa Sénégal.
Waaw.
Boo xoolal.
Am na lu mu yee.
Ah.
Boobu am na lu mu yee ci Modou de.
Ama Baldé taxaw waat barke sama bàmmeelu baay, bu ñu bëree 30 secondes te làmb ji jeexul nga jox ko sama reliquat.
Ndeysaan.
Mais li gën a yàqaat combat bi mooy Wolof Njaay lu mu wax, xeexu njaago Ñoo sot njaago bi daa mel ni wala.
du jeex. Ñoo ko sot kay. Dem ci face à face yi fu ne.
Waaw. Ama Baldé, sama frère ma koy nuyoo passage, ma waxoon ni fu sot am fu ne lan amu fa.
Lan amu fa.
Yow xanaa toppatoo làmb sama waaj.
Maa ngi topp làmb de, waaye li ngay wax dama.
Ama Baldé moo ne nañ ko sot, foo ko dégg ñeme amu fa, jàmbaar amu fa. Gars yi def coalition takk taxaw ñëw. Balla Gaye numéro 2 lu mu wax? Bu laagee bakk sama bakkan ma bokk ci stade bi jox ko doom Fallaye ji. Kon luy problème bi?
Mais tey est-ce que ànd bi ñu ànd, maanaam muy Eumeu Sène, muy Balla Gaye, est-ce que ànd boobu dëgg na?
De loolu nag ñoom ñaar nga koy laaj. Xam nga man ànduma ak ñoom.
Waaw.
Waaw, léegi ñoom ñaar nga koy laaj rek. Man de ñi may na sama dëgg la ak ñoom.
Ah.
Ah, man ñi may na sama dëgg la ak ñoom. Ndax taxaw nañ ma gërëm ma fu ne, ma taxaw gërëm leen fu ne. Te séq xam na seraanga ji séq.
Waaw.
Léegi nag ñoom nag ànd taxaw wàllu moom nañ leen koy laaj rek.
Mais keroog démb dama mel ni Ama biñ ko daanee déception bi, mu mel ni dafa yanu woon làmb ji.
Waaw, loolu nag xam naa Ama nga koy laaj. Moom dina ci mën a
Mais yow bi nga gisee Ama mu bàkku nga xam Yow ban moment sax déjà nga xool Ama xam ni kii dem na?
Non, du xoolal. Nee naa la combat bi doon combat Ama Baldé. Ama am na bravoure ba pare. Chapeau à lui. Parce que kii dafa waroon a bëri ak Eumeu Sène, mu ne ko non, man ngay bëre, man maay xale. Sama mag la, dafa il mérite beaucoup un peu de respect.
Ndeysaan, léegi Franc, léegi maanaam Franc sax Safi.
Waaw.
Defet gi lu mu mën a yàqal Ama ak fu mu ko mën a yóbbu defet bi?
Defet bi bon yàqalu ko dara parce que Ama àgg na au sommet. Exemple ñi naan Franc dafa réew di muy waxee noonu réewul de. Fii la Balla Gaye la la waxoon Yékini, la Balla Gaye wax Tyson. Mbër da ngay toll ci say guddi. Franc dafa toll ci ay guddeem.
Waaw.
Ku bañ mu daan la guddi bul bëre moom.
Moom Franc mën naa daan ku ne de.
Ma ne quand le verbe se suit, le second se met à l'infinitif.
Waaw.
Ku bañ a bokk ci infinitif bi da ngay bañ a bëre ak moom.
Sinon mu defar am na lu mu la defar, mais Franc déjà lamb ji am na lu mën a yàqal quand même Ama.
Nan la koy yàqal?
Mais gëj naa Franc arène nationale bi bokk.
Waaw.
Ama daanagu ci mbër ba mu ni galañ de.
Ah mais daan la, une victoire n'est jamais petite. Te nag bul fàtte ni.
Waaw.
Ama Baldé. Combat yi mu daan yëpp ngembam laalu suuf de.
Yi mu daan yëpp.
Yi mu daanu.
Yi mu daanu, waaw.
Ngembam laalu suuf de.
Ba ci bu démb bi.
Non, dama ne yaa gis ngeen Ama Baldé laal suuf yow?
Déedéet.
Contre Modou Lo, Modou Lo daanu ko. Ndax ngemb laal na suuf? Am ngemb ak am ñaan du benn. Ama daa am ñaan mais amul ngemb. Modou Lo ak Siteu lan moo ko sauvé? La ma sauvé Modou Lo?
Lu sauvé ñaan.
Ah.
Ñaan.
Waaw, kon jeex na.
Mais Safi.
Waaw.
Fu Franc jëm?
Franc fu mu jëm?
Waaw.
Ah. Waxoo gars yi waa taxaw wallu wala tudd leen léegi léegi ànd bi ngeen ba ànd bi dëgg la.
Waa takk wallu, waaw.
Waa léegi takk wallu, est-ce que boobu tey kenn gën a def sortie?
Ah, est-ce que dañuy làqu jooy?
Non, dëggoo li ma la xanaa.
Wala dañuy làqu di defarwaat?
Ñaari baat laa lay wax.
Waaw.
Koo war a dima dimanche àjjuma ngeen julli jumaa ba noppi, ndax mu leer na yaa ko man, ndax di nga ko duma ci buntu jumaa ji te dimanche ngeen war a daje?
Déedéet.
Lu waral kon ñu sot Franc comme ñoo ko mën?
Dañ doon bañ Franc yegg si ci.
Lu waral toog jooy ak président Ousmane Sonko na ma ñaanal, ñaan laa soxla. Yow boo doon bëri man foo dem dama lay daan, dama la ëpp doole.
Waaw.
Wala xamoo li ma la bëgg a wax?
Dégg naa la de.
Waaw koy.
Kon Franc, est-ce que daan gi mu daan Ama Baldé, boo ko doon conseillé, di nga ko conseillé mu jël Eumeu Sène wala mu jël Franc.
Kookal la? Xanaa dëggoo wax bi.
Dégg.
Maanaam su waxtaan bi day neex, mais niveau yi parfois day xaw du xaw a tolloo maag yow. Dama ne la.
Waaw.
Quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif.
Mais yow boo doon conseillé Ama Franc, est-ce que di nga ko wax mu jël Eumeu Sène wala?
Est-ce que mënu leen ñoom ñëpp? Maanaam ci gàttal, boo bëggee dégg dëgg daal, est-ce que mënu leen ñoom ñëpp?
Mais tey moom mu changé.
Non, amul. Mais Parce que loolu lépp condition de subordination la.
Génn Pikine. Mais mu génn Pikine.
Ay adversaire am fa la nekk, adversaire am fa la nekk.
Pikine la nekk.
Boy Niang, ñaata adversaire la bëri biir Guédiawaye? Bëri na ak ñëpp. Am na la amut?
Am na.
Franc, ay adversaire am dañoo dëkk Pikine. Te bul fàtte ni Le 22 juin, si je me trompe pas, xaw ma 22 juillet, ci la Ama Baldé war a bëri Reug Reug.
Waaw.
Te maag yow toog nañ face to face, li ma la wax am na wala amul?
Waaw.
Man la Boy Niang du njëkk a bëri Ama Baldé.
Waaw.
Maa la ko waxoon de. Ku wet li ma la demal vaar.
Waaw.
Lu ma la ci wax ki làmb, takkal téere def ko ndomba ñaari gaw. Yàlla suturaal noonu ba làmb day luñ ci xaw a wax rek.
Waaw.
Boo seetlu tuuti di nga koy gis.
Mais Franc, est-ce que mënuñ ko woon jox Tapha Tine?
Non, amul musu buñ ñu ko woon jox Tapha Tine la lay doy Tapha Tine.
Ah, Tapha Tine nag, Balla rek ko fi yeb de.
Waaye yëpp moom oto lañ koy def wala ab séet wala ab seret. Yàlla xol lay fay.
Mais dama ñëw keroog Yékini, maanaam bi Modou Lo ñëwee, nga ni ma ngemb lim indi, loolu jur polémique, indi comparaison ak ngembu Yékini bi. Ba ñu bëri dañoo ca lañ dawee seetaan ni làmb ji, ne xam ni Safi mi fi muy xalaatee romb na gaay. Mais ngemb li Franc indi démb.
Waaw.
Ban ngemb la la jox? Bokk la ngemb Yékini wala mu ngemb Modou?
Non, loolu damay préfère du ma ci xam nga tamit parfois mooy loolu quoi. En tout cas man damay bëgg ñi nekk Dakar di wax ci làmb, maa ngi ñu def débat.
Plateau.
Def plateau quoi.
Looloo dàq.
Parce que parfois ma dégg kenn moo xam-xamam dama koy xeeb quoi, c'est trop.
Terre à terre.
Non, waxuma la terre à terre sax, mais ay xam-xamu garderie d'enfant lan yor quoi. Pour man amuñu xam-xam ci làmb.
Saa bi yaa ngi tooñ de.
Non, tooñu ma, dëgg laa wax. Je défie quiconque nag. Képp kuy wax ci làmb, ma ne dëgg la, képp kuy wax ci làmb.
Waaw.
Ak koo mën a doon. Nan def débat ci làmb maag yow. Ma jox la heure, jox la preuve, jox la jour, jox la date.
Wax lu mu dul dindi ci làmb.
Sa waay.
Waaw.
Ana ma naari. Li ci topp.
Man damaa xam li ngay wax.
Ana ma naari, naar yaa ngi nii, ñoo ngi may dégg, maa ngi leen dégg, maa ngi seetaan seeni live, mais damay jékki-jékki rek fi voté dem quoi, parce que li ma bëgg dégg du ma ko dégg.
Mais Franc ak Modou Lo, lan la ñu nduroo démb?
Franc ak Modou Lo, copie conforme la. Franc du Modou Lo, Modou Lo du Franc. Modou Lo gétt gi moom kese ma toll ni mu ko toll, Yàlla suñu borom may ko dem ko ci may exception la, dootul amati.
Mais luñ nduróole démb, nduróole wuñ xeetu mystique wala ñu nduroo démb ni ñuy indi, ni ñuy dikkee, ni ñuy waajee làmb.
Waaw, mais ñoom ñaar grand frère ak petit frère la. Franc dem ñetti cumukaay leen di ci làmb ji.
Ah.
Ah si, ñetti ngemb leen di ci làmb ji.
Si lan ak ban ak ban, wala dag ciy code, dag ciy def code?
Non, mën naa la leeral.
Leeralal.
Wala astafurlah, non, ndeysaan.
Xel mi ci lu mu dem.
Est-ce que duñ bàyyi bu set rek wala da ngaa bëgg?
Dëgg ni Franc ñetti cumbukaay la indi démb.
Waaw.
Man dama paar, man dem naa kër Franc. Dem naa kër Ama Baldé. Mais mystique gi ma gis ci Franc, non, da nga koy xool xam ni Franc mi def na ci làmb ji.
Est-ce que ba Franc dugg see ci làmb ji, gis nga mu toog comme ni mbëri def, toog ci chaise?
Déedéet.
Pour la première fois nga gis mbër mu daan mbër te si bilewut. Maa daan Ama Baldé, doomu Fallaye, borom ñaari nationalité yi.
Jubilé wul.
Doomu yaay Daba Ndiaye ji nga daan ko ci à la manière, daan ko ci bëre ba pare jubilé woo.
Lu tax?
Parce que doyulul.
Daa am yeneen kuy yu des ci gétt gi.
Ah Non, le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Léegi la moo tax ba ko mu waxoon gars yi ne indaale seen gem boobu, gars yi doon xaar ci géew bi de, boobu doyulul de.
Moom jàpp na ne ñoo ñooy nawleem.
Waaye yow, c'est il ne faut que c'est pas sur le même ring, bokkunu.
Billaay wallaay.
Franc bu dëkk ci géew nga yaakaar ne kii nagu màggal la, macha Allah, dafa am doole, mbër doole la caa baax. Franc da du lu wóor te gars yi ëpp ñu ko Arsenal.
Mais waa Parcelles nee nañ Modou na bàyyi de. Doyal.
Ah.
Waa Parcelles nee nañ na Modou bàyyi.
Waaw, man nag mas naa ko génn wax ko fi, mais dootuma ko parce que joxul ma ko dépense te charge yi ko topp dafa bari, te soo bàyyee yenn publicité yi dootoo ko mën. Mais xam naa ne bientôt mën na moom mu bàyyi, parce que nag wax dëgg Yàlla, ah, ku am doom ñu mat a joxe dépense moom da ngay téye sab dépense.
Ndeysaan, olof nga wax, mais gisoo démb Franc dañ koo sot.
Franc?
Waaw.
Ndax feeñ na sot boo xam ne yaa duma yaa daan.
Ba mu duggee ci géew gi feeñul de, waaye moom est-ce que sot mënal na ko dara?
Ah, ko sot mënul dara amul, mais sot yi ñoo bokkul rek, sot yi ñoo bokkul. Xam nga sànq dama ne la ni xeexu njaago du jeex.
Waaw.
Lépp ma ngi commencé ke sot ba Modou Lo génn, ki nga xam ne dafa génn taxaw ne bu seetaan ne ngi sot Franc, damaa doon a jooy. Ñaata nit ñoo jóge Europe ngir combat Franc bi? Ndax lan? Ñoom Ama Baldé ak Soq mu ndaw. Gisoo Soq mu ndaw dem moom Mbacke Faye yàlla seetaan ko.
Waaw, fayu la loolu, da koo fayul.
Waaw, mi ngi noonu, kon tooñ baaxul.
Safi, damay balaa may dem ci, damay boros tuuti ci làmb ji war a ñëw semaine prochaine, muy Modou Anta ak Prince. Démb bi ma gisee waa Pikine mobilisé, dama ni lii buñ ko indilee Modou Anta, est-ce que
Non, loolu moom beneen émission loolu xajul fi tey. Moom nan wax ci Ama Franc rek. Waaw, nga dégg li nga bëgg a dégg. Ñetti ngemb it ba bëggee mën naa la wax ñetti cumbukaay.
Bi moom la ñuy tëjee, ñetti cumbukaay.
Waaw. Dafa Waaw, dafa indi cumbukaay njaago.
ñetti cumbukaayu Franc. Waaw, benn.
Indi cumbukaay séeréer. Indi lasaraar.
Ndax séeréer si la dugg si, daa dugg si tàllal sengoor.
Waaw, non, yow mooy li ma la wax.
Def yi fi séeréer.
Sot baa wër lépp, sot ba daal moo dul woon yoonu.
Te bi muy dem daa béjjën bi da koo sempi ca xamb ya, sempi béjjën bi yóbbaale. Te Béjjën bi ba mu ko joxee mooy ba muy dugg ci géew bi.
Li daal laa lay wax. Ah, mooy li ma la wax rek, ñetti arsenal la indi foofu daal, mën naa la ko junj. Indi na séeréer, indi na bu njaago bi, indi na lasaraar.
Mais daa am lu ma seetlu.
Waaw, muy lan?
Mooy Franc dafa ngemb, jël sagar yi rek, morso yi rek takk ci kawam. Solu sax tubay, maanaam mooy buñ nee prix fii ma si meeku bëre.
Non, Franc ñaata nit la daan boole di bëri ak ñoom ci benn tàkkusaan? Plus de 100 personnes. Ngay bëri ak ñoom benn tàkkusaan, def ko ay 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, ñaata at? Kon tey ji benn combat boobu, Franc mooy mbër bi xam tey ji dafa dem, dafa bëre pare te doylul, parce que dafa am lu ne lu doon nelaw ci moom.
Doon nelaw te yeewoogul sax.
Yeewoogul quoi, doylul. Loolu nag, ku pare moo koy def. Pare apte.
Mais démb làmb ji ni mu demee bettu la yow?
Waaw Lamine nag, yow fooy déggee ma dee la fa.
Wax ma ci.
Man dama cee mbayaar, xamoon naa ni muy demee, donte Ama sama rakk la, mais xam naa ni du Franc da koy daan.
Maanaam waxuma sax ni mu demee verdict bi quoi, mais ni mu gaawee. Parce que Ama indi na ay calculam, Franc indi na ay calculam.
Dëggoo Modou Lo ni la bëri bu keeg maam la. Loolu wala dëggoo wax jooju?
Waaw.
Bëri Franc moo gën a bëri Modou Lo moo gën a yomb bëri Franc, seen bëri dëggoowul.
Bëri Modou Lo.
Moo gën a yomb bëri Franc. Au moment où l'on parle, defe naa mooy le président de l'indicatif.
Waaw.
Bëri Modou Lo moo gën a yomb bëri Franc, neexul de.
Ii, du ñeexu ñebe, kenn wax na leen ko.
Ah, lu waral coalition?
Ànd takk wallu bi.
Waaw, lu waral ñu def loolu? Ndax bu neexoon loolu dana am?
Déedéet.
Ca départ ba nee naa la koo war a duma dimanche, bu dimanche bu àjjuma nga daje ci jumaa gi, war nga ko dóor comme yaa ko man.
Yaa ko man.
Lamine, démb déglu fi may wax ak yow.
Waaw.
Buñ mënoon Franc def na lu ne pour bëgg mu ragal ko, Franc ñëw dox ci seen kaw, agsi na. Ngi seen kër di taa yëpp koo dégg man guddi yàlla taw, da fekk néegam seen nul rek.
Waaw.
Mais ku sa néeg di seen dooy ñaan mu taw. Xam nañ lu tax ñu def seen association, xam nañ loolu.
Safi Dieng, mel na ni émission bi mi ngi bëgg a jeex.
Waaw.
Wax nañ ci Franc, wax nañ ci Ama Baldé. Modou Lo taxawaayam biir parcelle. Ndax li mu boot rëy na parcelle. Ku mel ni Talfa di fa yeewoo. Ku mel ni Petit Lo di fa yeewoo. Ku mel ni keneen, ñaar ñi mu indi bi démb. Ñang Baalo ak Mbacke Faye. Ñëpp tey Modou boot lañ doon seen grand frère. Yan bi diisul ci moom?
Waaw, mais man oustaz nga gis moom yéen bu diisul, oustaz rek dèjà dafa jeexalee wax.
Oustaz.
Waaw, da nga am ku dëng, am ku jub, am ku mat, am ku matadi, am ku manqué, parce que yaay oustaz, mais da ngay gérer lépp rek.
Ndeysaan, doo ko xool yërëm ko moom Modou.
Mës ngaa gis pël bu yor ñaari, mës ngaa gis pël bu yor ñaari yet?
Ñaari yat?
Waaw.
Déedéet, buy sàmm.
Waaw.
Benn lay yor de.
Ñaat nag lay jiital?
10 nag ak lu ko teg.
Parfois mu ëpp 100 sax dem.
Waaw.
Mais benn te leen sàmm ñoom ñëpp. Loolu mooy àdduna. Il est le seul lutteur VIP bu xam ne ku am combat moo woote regroupement këram. Di rey ay nag, moo woote regroupement këram, fat leen këram.
Moom Modou Lo.
Waaw, di rey ay nag.
Ndeysaan, dem Franc jooy na.
Def ci frigo bi. Non, ñoom li ñu am kenn amu ko. Parcelle, macha Allah. Non, macha Allah, ñoom ñu am kenn amu ko. Am leader boo xam ne moo leen gën a bëgg seen i bis, li leen jox xaalis, di leen boole ay nit yu leen di jàppale. Exemple. Sénégal, xoolal mbër yi fi nekk yëpp, VIP yëpp. Kan moo ci génne li Modou Lo génne? Doo dégg ñaaxarañ loo.
Waaw.
Ku ko génne?
Modou Lo.
Modou moo ko génne.
Waaw.
Waxal baax.
Modou Lo.
Moo ko génnee.
Waaw.
Doo dégg Ibulaay xarañ loo.
Ku ko génnee?
Modou Xarañ Lo.
Doo dégg Baba Xarañ Lo.
Modou Xarañ Lo.
Papis Xarañ Lo.
Modou Xarañ Lo.
Ak ñeneen ak ñeneen, du jeex taal dootul. Limal yeneen gars yi, ñoom yeneen gars yi ku ñu génnee ñoo te ñooñu ñëpp ci barket Modou Lo li nga judd. Sëriñ si nag.
Waaw, ah, da nga bëgg tudd Sa Touba.
Non, ak kan ak kan ak kan ci loolu Yàlla moo koy def.
Ndeysaan.
Di Yàlla moo koy def. Boo xoolee ay jamono na.
Mais li ma bëgg nga tàggatoo mooy noo jàngatee démb geste bi Modou def, ndax geste Modou moo mujjee ñëw, ñoom Balla. Ñëw bàkku, Balla di wàcc, Modou yéeg.
Non, da Modou à chaque fois dafay am lu muy incarné seen diggante ak ñoom, muy personnalité ak leadership.
Diggante Balla Gaye, diggante Balla Gaye ak ñoom Eumeu Sène.
Loolu la leen wan, donte daan ngeen ma, donte Balla daan na ko, mais à chaque fois da ko wane maa la personnalité. Gisoo bi ñu dikkee sax ba ci jàkkaarloo mujj face to face Ama Baldé ak Franc bi ñu toogee. Bi Balla duggee rek, Modou dafa gën téléphone commencé jàng alxuraan. Bi Balla di wax sax, bi ñu ko laajee dañu noonu du ci wax. Balla su bëggee bëri Modou, su ma laajoon dina bëri Modou Lo. Man su ma Balla Gaye laajoon noonu.
Conseil.
Su ma laajoon, dina bëri Modou.
Di nga ko wan yoon bi.
Dama koy wax ni ko boo defee nii di nga bëri Modou, te dina bëri moom. Modou Lo, tant que yaa ngi jël ay kaddu yu ñagas, ay kaddu yu ñaaw di ko wax, li nga bëgg ci moom doo ko am. Su Balla Gaye bëri, su bëggee bëri Modou Lo, day def Faatiha ak saar, def salaatu ala nabi, def ñaari pere salaatul Faatiha, def ayatul kursi yu. Ñaan bëri Modou, Modou bëri moom, mais pas sànni ay type wala di génne yeneen baat. Non, non, non. Ama Baldé ñaata yoon lan jàpp ko moom Modou Lo mu avorté? Parce que comportement waa Pikine la woon. Yenn ki dirigeant Ama Baldé yooyu wax yenn wax yi, te Modou dafa nekk genre yoo xam ni bëggul problème. Xajul ci yooyu. Depuis qu'il est Modou Lo nag laa wax. Waxuma nag jamono bi mu nekk xarañ, depuis qu'il est Modou Lo. C'est Modou Lo ak xarañ Lo, c'est diamétralement opposé. Ah, Modou bi muy nekk xarañ, danaa ñëw sa koñ war a bëri yow, dugg sa biir kër, infiltré la, jamonoy xarañ la woon. Mais bi muy nekk Modou mooy jamono bi mu nekk yaa Oustaz. C'est diamétralement opposé.
Ndeysaan.
Moo tax pour Balla Gaye bëri moom, Fatiha, salaatul Fatiha.
Période Ixlaas.
Waaw, def lixlaas. Waaw, wala mu def kuréel woo gaay yi ci njëkk nag. Waaw, ci njëkk rek.
Saa bi tàggatoo.
Waaw, di gërëm ñëpp ñëpp. Yow Lamine moom.
Non, mooy daan ba pare mooy ñaanal ci njëkk.
Waaw, mooy li ma la wax. Xam nga tey jii dafa am lu Bathie Seras waxoon Papa Sow. Bi ne Bathie Seras da nga Papa Sow, Bathie Seras daanaka moo ko njëkk a àgg au sommet. Ñu ne Bathie Seras da nga war a bëri Papa Sow, mu leen tan xeeb na meddu melentaan.
Tan?
Xeeb na meddu melentaan. Jamono di dox, jamono di dox, ban tolloo niveau ñoom ñaar. Ñu bëri bàcc, ñu bëri Papa Sow fàttali ko loolu. Te en même temps, démb Franc dafa am lu mu réussir ci biir combat bi, loo xam bari ñu seetluwuñ ko.
Mooy lan?
Est-ce que xam nga ne Papa Sow bi muy bëri Ama Baldé dafa rëpp ñaari tànk bi muy bëgg a jógaat ki la ko Ama Baldé daan. Modou Lo bi muy bëri Ama Baldé rëpp na ñaari tànk yi, dem ba bëgg a toog. Dem Franc rëpp na ko. Parce que Franc, non, si am na wala amut? Franc tegul ñaari tànkam. Lamb laa lay wax. Papa Sow def na ko te ko échec. Modou Lo def na ko, réussir ko. Franc def na ko, parce que ñoom xam nañ Ama te Ama xamu leen. Ñaata mbër ñoom nañ préparé mu dem bëri jëg Ama.
Waaw.
Lamine, làmb day.
Yaa ngi dugg ci làmb.
Am na ci tuuti luñ ci Yàlla may. Am nañ ci ay repères tamit, mais sant Yàlla rek. Ah, di wax ni Ama.
Waaw, ndeysaan.
Gënal la fi nga jàpp foofu la. Bul bàyyi làmb. Parce que.
Mel na ni dem mi ngi doon def nii, ah, mel ni naan day bàyyi.
Waaw, mais dañ koo wor rek.
Defe ta mel noonu.
Non, dañ koo wor. On te pèse bien, mais moom man personne ne me paye mon café. Ama Baldé am na ñaan mais amul ngemb. Ndax ñaan moo tax sax Franc dóoru ko mu daanu ci biir xeex bi.
Nga ni?
Ah si.
Kon xaaroon nga mu dóoru daanu kon.
Si. Soo amoon du ma bett. Ñun naa ñu xeex ko parce que non, doole ñu bokkul.
Déedéet.
Sa waaye Franc dafa am doole.
Ñaari yoon.
Non, dafa am doole. Te saa yi doole du ay caaxaan. Am doole moo tax bi mu jàppee Ama Baldé ci baraay yi, ci seen baaraam bi mu foqante xëcc. Bi ko Franc ne kaay du ko wuusi. Loolu kattan moo koy def. Association Takku Wallu du ay caaxaan de. Ah. Association Takku Wallu.
Waaw.
Non, loolu du ay caaxaan. Démb yaatale na la, mais ñoom ne la wun de, lu waral ñu jooy.
Ah, Franc mën na koo tas ci benn guddi.
Ñoom ñëpp sax buntu kon ki lay dàq.
Ñoom ñëpp takk ngeem ni ko Franc waxee.
Oxo, Ama Baldé pare kenn du keneen dugg.
Franc daan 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 daanaat.
Tailleur bu min daame ni boo ko joxee xartum day am problème parce que xamu ko. Mais bu ko joxee ay jeesneer, jox ko ay mesures, day daame ne ba dos, day daame ne ba sonn. Franc daame ne la xam bu doon tailleur. Yii du yooyu bokkunu, duñ sax benn, diamétralement opposé.
Kon Ama lan la waroon a indi bu bëggoon a jaaxal Franc?
Waaw, mooy li ma la ci biir combat bi rek. Départ combat bi baax na.
Oh.
Mais ci biir dafa def erreur de combativité.
Ndeysaan.
Arrêt baa ko rey ci biir combat bi.
Ñi xam làmb ngay waxal. Franc tàgg maanaam Franc sànq ba maanaam la Franc.
Waaw, mooy koy encouragé moom it, ah champion. Waaw, noonu la. Waaw, macha Allah, yaa ngi ci bonne voie. Gën a la góorgóorlu. Waaw, Yàlla moom buur bu baax la, parce que fi nga toll kon ku ne jaar na fi, ah toll na fi.
Waaw.
Ah, Balla Gaye amoon na guddi, Eumeu Sène amoon na guddi, Modou Lo sa mag ju baax jooju amoon na guddi, macha Allah. Ngeen gën a booloo si Yàlla suñu borom, Yàlla bo ànd bi, Yàlla bi seytaane dugg.
Amiin waay, amiin.
Ama na gën a defarwaat parce que jàmbaar la. Waaw, parce que fu mu fekk kër gi ak fu mu ko dal di waxaat nag. Lii waa kër Pape Fallaye laa koy wax.
Ndeysaan.
Parce que dama xamul nag ba xam kër gi boo yëpp fa la ñuy ngemboo wala déet, mais mbëru mag du bokk ak mbëri ndaw fi ñuy ngemboo. Ah si.
War ñoo bokk gétt.
Non, dama ne waxuma la waxi gétt de.
Waaw.
Parce que at mu jot daa am fa kër goo xam ne benn victoire moo fay dugg. Léegi su booy danoo bu booy demee bëri jël ko nag, mbër mag su bëri day daanu. Mbër yu mag yu bari xale du ngemboo seen kër. Naa la demal ba ci beneen kër nga ngemboo fa dem, kii dem ngeen ngemboo fa dem. Sinon victoire mën nañ koo jël. Moo tax veillé leen ci loolu.
Waaw.
Ndax kër ga macha Allah bari na xale yoo xam ne dañoo war a ñëw.
Ndeysaan.
Bu fekkee ne ci kër gi leen di ngemboo te Ama Baldé bàyyeegul bëre, utal leen xale yi fu ndugg, loolu moom maa leen ko may.
Loolu ngay tàggatoo.
Waaw, di
De faaw nga tàggatoo nag, tàggatoo wogoo de.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm mon ami et frère Mohamed Ndiaye, le jeune milliardaire, doomu El Hadj Baye moo Jaxeen Ndiaye jooju, maa ngi koy nuyu. L'international Vito Mbeng, maa ngi koy nuyu. Aram Ndoy depuis Touba, sama xaritu xol boobu, maa ngi koy nuyu. Ah, Martine John, sama doom basketteuse yooyu nga xam ne tey jii Adja Diaw, Zoso, ñoom ñëpp rek, bàyyuma kenn. Ak ki nga xam ne tey jii mooy Ndeela, ñoom ñëpp daal, sama doom yëpp, bàyyuma kenn. Di dem ba États-Unis di nuyu ki nga xam tey jii mooy Issa Koundé, waxoon naa ko, Bintu Coy depuis États-Unis, Assou Ndiaye depuis Italiano, ñoom ñëpp daal, bàyyuma kenn.
Footballeur yi.
Waaw, footballeur yi, Ablaye Mbengue Vito l'international, Pape Matar Sarr.
Am ah.
Pape Matar, barki démb gis naa nga dugal rafet, mais boobu ba léegi dugalagoo. Dugal nga mais dugalagoo, te da ngaa war a dugal. Waaw, di wax ni tamit Abibou Diallo ba tey la Yàlla xam doy na. Mais nag di gërëm tamit l'international Ibou Touré, soo sama jumeau la.
Ndeysaan.
Ibou Touré. Xam nga ko xam.
Xam naa ko.
Waaw, non, kooku ñoo defandoo lépp maa ngi moom, macha Allah. Non, Ibou Touré di ko jaale seen suñ papa jooju Baye Ndiaye Touré, ba xam dafa wàcc liggéey fan yi passé.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit Xaadim Sower, ah taalibe Ahmada boobu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, l'international. Xam nga mboose nga may booleel, xaw ma ko may booleel, mais gisaguma la. Di nuyu ñëpp, ah waaw, di wax ne waa Thiès tamit na ñëpp génn jàppale Mouranta.
Waaw.
Lamb léegi gox ak gox la.
Le 23 la.
Koñ ak koñ la. Waaw, le 23 la. 23 mooy 2.
3.
Ak 3.
Waaw.
Léegi 2 yi nu muy demee?
Ah, man moo ma jaaxal.
2 yi mooy man dama maa njëkk a dugg foofu. Maa fa mujj a dugg, maa daan paate.
Wax nga dëgg de.
Modou war fa dugal, war a daan Prince. Léegi 3 yi mooy Modou dugg na Pikine. Daan na Bac Seras. Man ma dugg Pikine daan paate. Kon Franc mooy topp. Combat bi nekk le 23.
Kon Modou Anta day ñëw rek jël.
Incha Allah rabbana.
Jaar fa ngeen jaaroon gars yi.
Non, loolu la ñuy ñaan Yàlla, waa Pikine ñoom it wax dëgg Yàlla.
Di nga ko jox clé bi xanaa.
Ah?
Code ba nga duggee biir gàlle boobu noonu, code biir Pikine. Di nga ko jox.
Non, sarax bi.
Waaw.
Non, sarax bi, sarax maa ngi nuyu madame Naara. Madame Naara, yow jigéen nga, doo góor. Jigéen da day fi jigéen nga baal ma nag, yow yaay booy nga, moo tax duñu la wax dara. Mais xaar leen, ñu ngi ñëw en force, incha Allah rabbana, le 23 Baye Fall bi mooy yëngal. Ñoom di wax ni Waaw, gars yi ba tey man maa ngi toog di xaar de ba.
suuf ngeen yëngal ci kaw.
Li problème bi ndox gars yi duñu ma jël.
Lamb ji de.
Non, basket bi.
Mais jamono ji yow paate nga mujjee taxañ. Ba léegi nga toog noppi.
Bul wax taxañ nel faat nga mujjee bëri, Yàlla may la ndam fii, kenn amul, Yàlla moo mën.
Mooy paate nag, wax dëgg Yàlla, lamb yooyu nag moom da nga koo taxañ.
Waaye loolu yaa ko wax. Eh Paate, maa lay nuyu mon frère, affaire yooyu mooy loolu, maa lay nuyu baax di la siyaare, di nuyu mon jumeau Lamine Dieye, borom EGC, mbokkum ndey mu jóg soog waa EGC dama nan fa, mooy borom teraanga yu bari yooyu.
Waaw.
Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar ñoom ñëpp, di leen màggal. Di nuyu Cheikh Ndiaye al Raki Mohamed Ndiaye, di nuyu ñëpp Thiès gépp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, Amadou Sow, Ibou Voyage, mosuñu fa dem.
Déedéet.
Nan fa dem tourner fi émission. Kooku ku bëgg bee avion, attestation, wala nga bëgg koo xam tey ji mooy rendez-vous, moo xam Amérique wala Espagne wala fu ne. Demal ci Ibou Voyage, foofu ko foofu faaw ngi dem fa.
Non, dañ fay dem suba.
Foofu àllu Sénégal faaw mu dugg fa.
Non, dañuy dem.
Kon jeex na, bu ko fee nag beneen émission nag Ñu soog a wax ci diggante Mourante ak Prince.
tourné. Fa la ñuy dem tourné ji ko fa.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Kontaan naa ci yéen.
L'international Safi Dieng ngeen amoon naa muy suñu grand, di suñu mag, di suñu lépp, wax dëgg Yàlla ñu sonal ko ci guddi gi, déplacé ko, mu ñu ñëw rek fas yéene waxtaan ak yéen ci làmb. Boobu ba léegi ñu ngi ko doon waaj, mais xam ngeen ne bu waxee rek Balaa waxaat déwén, te bu waxee bal lay wax, xam na li muy wax te daf ko maîtriser. Looloo tax ñëpp di ko xëccoo. Allô Sénégal moo ko ama. Safi Dieng, doomu Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar.
Fu waay jëm fa ngay jaar, am gaar, am gaar, am aéroport.
Waaw, ñëppay ndamoo Thiès, mais Thiès moo lay ndamoo yow.
Non, man maay ndamoo Thiès.
Mu ngoog, fa la ñuy jaar rek daal di wàccewaat kàddu gi bu baax a baax, gërëm bu baax a baax Tumaani, suñu assistant tey bi, ak Safi ak Fallou.
Borom turu baax ak turu dong la baax la.
Sëñ Fallou, sëñ Fallou, man moom sama sëriñ nag, wax dëgg Yàlla.
Sama doom la, moom laa ko tuddee, sama doom sëñ Fallou laa ko tuddee.
Mi ngi noonu.
Jaajëf.
Jaajëfal gars yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.